Naa la, bëgg naa la, bëgg naa la, te fu ñu lay toroxale su ma fa nekkee du kenn du ma gis. Mbëggeel gi des na. Ku saaga Ousmane, saaga leen ko. Ndax fay yu dagan na. Ku saaga président de la République, saaga leen ko, ndax fay yu dagan na. Non, on a construit quelque chose. Yàlla jox ñu une expérience bu musta am fenn, ñu yor ko. Nit ñu jiital ko, mu doy ñëpp njiit, ba doy njiit àdduna bi, doy njiit ay dëkk yoo xam duñu africain. Ba boo demee yeneen dëkk, ñi ngi créé foofu ay parti yu tudd Pastef. Boo demee Comore, di nga fa fekk parti boo xam ne bii ci Pastef bii la identifié woon, mi ngi tudd PACTEF, Parti africain du Comore pour le travail, l'éthique et la fraternité. Mais kon kay loolu ndam la. Waaw, ñu teg loolu, ñoom ñu mënta dajale juróom benn nit ci kaaf, mais taxaw bëgg leen a gëmloo ni kii war nañ ànd ak moom. Ku ko saaga fayu leen.
Doo xam ne ku ci wax nga xam ne kii nangam nangam, ci loolu la ñuy exprimer. Boo xoolee Birame Souleye mii ñuy wax, quand il s'agit de côté technique, kenn mënu ko ci. Déjà mënut sax xuloo, mënut sax bu débat wu politique ci mbedd, parce que ci technique bi la man. Birame, dimbale ñu ngir Yàlla, bu jaree fay wala gis nga li ma la woyal nii, Birame yaa Yaasin Sala bii mbaax nga yoo cey mànga, maa la ko ñaan, yow bul waxati discours politique, teg ko ci suuf. Ministère bi ëpp solo nga yor te yaa ngi koy doxal, sénégalais yaa ngi ko gis. Kon Pastef bu demee ba tànn loolu, parce que dañoo bëgg yoon dox suñ diggante, kuñ tooñ sañ nañ. Fii nag la yoon di war a defee liggéeyam, parce que xam ne justice mooy indi dal ci dëkk. Gis nga pacifique bi président di wax wala nangam nangam, justice képp ko mën a régler. Mais nag Birame, da ngaa juum. Waaw, da ngaa juum nag, wax dëgg Yàlla bëgg nañ la trop. Li Salimata Diop wax laa d'accord, muy présidente IGG, nee na Pape Cheikh Sow mooy njiit li, mais man Salimata Diop mooy sama président. Ma koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Gis nga mbir mi mbajum kanam la. Gis naa ci li tax ñuy wax bay jël commencé di indi ñëw. Gis naa sànq soxna sa di ko wax ci benn télé naan li ñuy def ci waajur yi nangam nangam. Góor gi Bukunta Njaay dafa indi way wu ñuy wax ndaga. Man ak ndaga ci néeg bu lëndëm sago jeex. Xam ngeen baatu ndaga boobu ngeen ñaawal lu mu naga mooy lu la dagan ak dagan. Mu ngi mel ni wax na détaillé naa ko baatu set setalal fii cet gi. Nga ne tey lu mel ni ngóobaan, nga ne ngóobu gi wala nangam nangam, dafa am yoo xam ne dafay am laaj diminutif, am yoo xam ne dañ koy rafleel wàññi ca dara, am yoo xam ne dañ ciy yokk nëgi. Moom la ñuy wax taqaan, mu doon njëkkaan, mu doon ndaga, maanaam dagan gi, maanaam li ñu takk ba mu dagan ci ñaari way dencante. Mu ngi mel ni baatu sëy bi nit ñi di wax. Sëy mooy li englobé baane baane, toggal joro, mokk pooj, sang say doom, set gi, bale kër gi, yooyu yëpp mooy sëy. Waaye li ngay tudd tey, bu ñu la doon wax rapport sexuel, ba bëri na ñoo xam ne sëy la ñuy wax, te loolu wolof baane la koy wax. Baane boobu ci la bànneex gongi ko. Comme nit ñi xamuñu nag, te rawatina ñi waroon a téye mbatit bi muy magi géwal yi di ko transmettre seeni doom. Dégg naa maam góor jasaaka di jaay ak caytaane naan moom au moins mënoon naa jël ay doomam jàngal leen ndaga ak sawar gi mu way ab yu, mais jël na doom mu jàngi ba nekk journaliste wala nangam nangam. Même bu nekkee journaliste wala mu nekk journaliste ca la dàqe. Journaliste dëgg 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 bala nga koy man sax, man damaa jàpp ne daanaka pour nga bokk ci géwal sax ci nga ko war a gën a mane, parce que loolu nag démb les géwal de temps moderne mooy journaliste, parce que loolu boobu la mooy ci histoire wala nangam. Mais malheureusement goney géwal yi dañ leen a jàngalul, dañoo xamadi ñu baree bare ci ñoom ñi jàngalul. Yaakaar nañ ne daakaande sa mbubb gome furux furux yi ñëw hey mbay wala ñiy taxaw di wax, loolu moo di ngéwal. Loolu du ngéwal, ngéwal xam-xam la, c'est de l'art. Mu ngi mel ni tëgg bi ni muy transmettre doomam, uude bi noonu, mais ngéwal it dañ koy transmettre. Mais malheureusement goney géwal yi géwale wuñu. Liñ jàpp géwale mooy làmmiñ wu rëy. Ñenn ci ñoom raar na fu may toog, moo tax bu ma gisee géwal bu xam boppam dëgg-dëgg damay sawar ci jaxasoog moom. Loolu la. Kon moo tax ñaari way dejjante yi dem nañ ba sax nga xam ne sax ci doomu nijaay ak bàjjan ñuñ denc, Ndaga Njaay alay Seynabu ndaga alay Seynabu li ko dagan ñu ngi koy wax moom lay boo gisee mu naan ndaga bu lu mu ñuul ñuul, lu mu xees xees, kon war nga xam ne du kenn nit, mooy kiñ la may comme jabar, bu dee jabar ju ñuul kii nangam ak nag wala jabar ju xees. Kon dagan gi, maanaam li dagan la ñu tuddee ndaga. Maag ndaga ci néeg bu lëndëm sago jeex. Ndaga bu fu mu la kepp nga yàllax ndiku ndaga njaay bu kenn àtte mooy sama xarit. Nit ak jabaram la ñuy wax bu la daganee. Dafa am yoo xam ne su ca góor ñun éducation sexuelle bi ñuy jàngale ci école yi, loolu mooy musiba. Maama ko daan jàngal sët bi, wala nijaay jàngal ko jarbaat bi, wala mag mu la mag lool ba xaw laa mën a jur di sa mag di la ko jàngal. Mais diggante doom ak baay sax duñ ko jàngalante, maanaam baay sax du koy jàngal doom, wala très rarement bu fekkee amu fa. Dafa am loo xam ne bu ci jigéen tollee bàjjanam moo ko daan jàngal wala maamam. Su ci jigéen tollaa nag ba war a dugg néeg am ay 12 13 ans yooyu, dañ koy teg ci téeg. Loolu la ñuy wax téegal, baatu téegal. Téegal mooy former, formation. Médecin boo kii nu mu tuddati, enseignant boo gis ñu defaat ay cours di ko defar renforcement pour mu gën a may. Loolu la ñuy wax ak loofoon wala beet xeetu téegal wala yu demee noonu. Téeg boobu ñu lay teg ci téeg moo tax sax nit ki soo reewaan wala nga wax waxi dof ci penc mi sax, mag ñi dañ naan kii xanaa téegaluñu ndeyam, mooy xanaa formé wuñu woon yaayam ba mu mën koo yar. Formation boobu enseignant, xam nga enseignement liñ ko enseignant liñ koy defal du jàngalaat ko, parce que am na lu mu jàngal, mais dañ koy formé waat. Baat boobu lañ doon wax, du lu ñaaw doon tere nag waa ji moo ko serse dugg ci lu mu kii woyafal ko. Xale yi defuñ dara lu may jëli baat bi di ko teg jublu ci naqaral ko, mais loolu du naqaral, parce que loolu gàcce nekku ci, gàcce nekkul ci bàyyi Bou Kounta way lu mel noonu. Gis nga am na loo xam ne bu ñu ko toppee nit ñi dañuy dem a dem ba suñ culture dee. Arab yi da ngay gis ci foo xam ne téere xam-xam yi dañ lay jàngal nooy see tonte bi lu ñuy wax ci penc. Éducation sexuelle bi mu xewee ay enseignants yoo ko xam ne daanaka magewut élève bu kii taxaw di ko wax lay xew fa lay xew. Mais ñun dafa am loo xam ne moo tax sëñ Touba biñ ko waxee pour indi école bi ci njaareem, bi mu laajee mag ñi am na ci ñoo xam ne dañu ne déedéet, am ci ñoo xam ne dañ ne ko nañ indi école waaye nañ ñu jox programme bi. Programme boobu ñu leen maanaam école bi danañ jàngale kii, waaye la fa xale bi nekkee ak heure yaag nam ko war a jànge ñoom ñoo ko yore, parce que dañ doon bañ ñu soppi li ci ñun. Ñun dañoo am kersa, ñoo am leneen. Way yooyu nag moo tax jamono yi bi mu yaa gisi génnee ci laa doon expliquer, may wax ne lii mu way ak nam koy defee ak manière bi moo ñàkk kersa, parce que te du parole yi mën naa am yuñ daan codé la. Ci laa sax indi wax jooju, xaj na sax wax jooju bu demee ba ñëwaat la ma ca waxoon ba lenn ci njabootam am ñu ma doon woo di ko naqarlu. Heureusement moo tax defarkat baax. Gis nga Pam Ngagne waroon nga adopté tey ni Jéemati Fall def bi ma ñenn ci njabootam doon woo doon menacé wala ñenn ñi di wax naan dañuy dem ci yoon. Jéemati Fall daa woo góor gi bi mu ko waxee kan mooy saaw, mu ne ko kooku man dama koy déglu ndax gone la goo xam ne mbatiit mi bokk na tey ci ñi koy wax, raar na tey ngay gis li muy wax nangam ak nangam. Moo tax góor ñu mag ñooñu ku ma bëgg a booleeg ñoom xanaa ñu ñàkk a xam li xew ak loo doon doon seen doom wala nga doon seen sët yaa cay amee gàcce, parce que ñoom xam nañ ne dama leen a fonk. Li fi xew nag ku xamadi rek ci njabootam la mën a wala war a mën a metti. Am na ñu ko jël pour di ko ñaawal ba ci seen ay collègues ñi ngi foofu ñu koy. Am na benn télé boo xam ne am na benn soxna bu ko fa toog di wax, mais kii doxal kër googu télé boobu mais moom lañ tuddee paa bi, rusuñ ko ci sax, fàtte nañ ne nangam ak nangam, parce que jàpp nañ ne li ñuy def ñu ngi naqaral kooku nangam, donte nag du lu naqari wala gàcca wala lu ni mel. Faaw ñu jéem a xoolaat culturellement pas. Moo tax gis nga maa ngi jot démb sox député Abdou Sonko mu yónnee ma programme, surtout li ñuy def ci daaray Seex Anta, muy loolu sëñ Moustapha Sarré yor lu am solo ngoogu war nañ ci mën a dugal techniquement ci côté bu nekk ci.